Mboolem ku mu doon ak sa daraja ak sa xam-xam jël na ñaari tànk mi teg ko ci sa kaw loos wi.
Minu saaral xuruur kulla man abaat.
Ndax kat yowmal qiyaam yent bi alayhi salaatu wasalaam bu xettaliwul gaañi mooy ki nga xam ni bu maanaam bu añam tuuroo ñëpp dëñe, bu reeram tuuroo ñëpp fande.
Muhammadun.
Ku mel ni Seyduna Muhammad.
Misaalu lam yaati.
Ku mel ni moom ci xam-xam, ci daraja, ci taar, nee na kooku dootul amati.
Fi mamada.
Nee na la weesu, nee na la weesu xoolal ku mel ni Seyduna Muhammad du ñëw, lay ñëw ku mel ni Muhammadu Rasulullah du ñëw.
Shabaxtana rabbana lam yuridi.
Ah, waaw waaw.
Mislan loo fa mislahu lam yuridi.
Amiin yaa rabbal Waaw waaw.
Law saadatun. Lawal baraa. Yaay booy yawma alas wala da safa.
Waaw waaw.
Huwa nabi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Huwa rasul wal xalil.
Moom la Yàlla yónni. Te mooy xarit Yàlla.
Wa huwa al abi.
Mooy soppe bi Yàlla.
Huwa al imam wa dalil.
Mooy imam bi, muy dalil.
Bara'ahul badihu min xayri jamal.
Wa saanahu al quddus.
Wa sanahu al quddus an xayri kamal.
Subhaana.
Kawnu nabi. Muntaxal Muhammadin. Xayral waral muxtaar inda samadi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna. Wa salaam Alal mursaliina.
alal mursaliina. Walhamdulillahi.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Numéro bi ku leen bëgg a jot rek, numéro bi rek na ma may lool rek, Aristide may ma ko.
Waaw, 77 ku ma bëgg a jot 77.
Waaw.
058 66 32.
77.
058.
Waaw.
66 32.
Fi amaanillah. Jaa ngeen jëf.
Jàmbat ju bari ji ci kër ge ak wax ju bari ji ci kër ge sonal na borom kër ge. Ci kër ge. Ci kër ge.
Bu ñépp booloo naan jërëjëf Maam Bamba, àdduna dafay neex ba mel ni dootul jeex.
Bu ñépp booloo.